Pour ne nañ suspendre séance bi, tàmbaliwaat ko, parce que El Malick Ndiaye moom wanuñu ko ne El Malick Ndiaye démissionné na. Pourtant ñun wanuñu ñu ne Macky Sall démissionné na, te pourtant bàyyi nañ ko mu dugg remplacé ba pare. Mu ne moom tant que wanuñu ko ne El Malick Ndiaye démissionné na, moom kenn du fi dugg. Xam naa nag Abdou Mbow maa ngi koy tooñ sax. Article 109 mooy article bi gën a gàtt ci article yi, benn bind la. Xam naa li mu gàtt moo tax mu yeb ko. Waaw, moom article bi li mu gàtt moo tax moom, xaw ma lim nuroog moom moo tax wala lim gàtt mu yeb ko. Mais article 109 moom, demal xool ko, mooy article bi gën a gàtt ci article yi nekk ci règlement intérieur bi. Moom benn bind la, moo tax mu yeb ko naa article 109, article 109 rek.
Mi ngi noonu, loolu mooy kàddu Cheikh Bara Ndiaye. Am na solo, reetaan la na, waaye vraiment man je suis pas d'accord avec, ndaxte fële ca Ngomblaan nga am na loo xam te ni moo leen fa yóbbu, muy voté loi, waaye pas dàgg sante ak it xaste yooyu. Ndaxte bu ñu xoolee 14e législature beeg 13e bi, yu mel noonu rek moo fa doon am, moo di ay xeex ci biir assemblée, sànnente kurpañ ba assemblée 14e législature bi ku ne gis na li nga xam te moo fa amoon ci présence force de l'ordre yi ci biir, ñii di yanu kees gi, muy yoo xam te ni doy waar la. Kon am na loo xam te ne moom la ñuy xaar, pas xastente. Abdou Mbow daa gàtt, article am bi gàtt, yooyu du li nga xam te ne moo leen fa yóbbu. La leen yóbbu mooy lijjanti askan wi li nga xam te ne mooy seeni coono, man ko daal di régler te it exposé ko fa. Ndaxte kii di Ousmane Sonko tey jii ci suba ba muy wax mooy lan? Rupture dina am, mu di assemblée bi du bokk ak beneen li nga xam te ne ñu ngi doon am, nga xam ne ku ñëw yaa ma neex, président moo ñu neex, lu mu wax dinañ ko voté, gëm ma voté, yooyu yëpp day daal di dakk. Lay am mooy respect, nangu naa ci lii ma voté, nangu ma ci ma bañ a voté, ma voté non. Loolee lañ leen di xaare, mais pas di xuloo Abdou Mbow nangam, Aïssata Tall nangam, loolu na nekk feneen, mais biir Ngomblaan nga assemblée nañ jëmale ci rek vote budget yi, régler situation yi, problème yi nga xam ne moom la askan wi nekk, ñu mën ko fa exposé, ñu mën koo remonter, lépp mën a réglé wu, nga xam ne bu boobaa réew mi day daal di naat te dox. Kii di le président, kii di El Malick Ndiaye nag, jamono ji moo nekk président assemblée. Gannaaw vote bi nga xam te ne amal na fa, mu toll ci am, mu am ci lu toll ci 130 ñoo xam te ne daal dinañ kon 134 yoo xam te ne daal dinañ kon jox xob ngir mu mën a jiite lee di assemblée nationale nga xamante ne moo daal nekk 15e législature ci taarix bu Sénégal. Moom mii nag di El Malick Ndiaye mu war a nekk 13e ci ñi nga xam ne 13e nit koo xamante ne daal dinay jiite fële ca l'Assemblée nationale.